Ñii ñu ngi fi def, su ma juumee, ci mois de juin bi ñu dugg, 16 mois. 16 mois wala 15 mois. Ñu mel ne ñu lu ñu dund ak ñoom nii, dañ ko doon dund ci régime boo xam ne yaa ngi ci sa deuxième et dernier mandat ci at bu mujj bi. Ñii li nga wax sànq. Une année lañ fi def. Li ñu jàpp, benn régime de Diouf à Macky Sall mosu ko jàpp ci doomu aadama. Déception bi sénégalais yi am ci ñoom, surtout nag ñi leen voteel. Musuñu des, c'est-à-dire lu gaaw la loo xam ne lu nit mënta naataabale ci ay wax la. Ñu yóbbu Sénégal nag foo xam ne ci wàllu économie, ñu yóbbu Sénégal nërmeel réew mi.
Non, fu yéeme.
Fu doy waar fa xam, c'est-à-dire tabaski bii mujj gi, gis nga xutba imaam yi.
Dégg naa ko, imaam Ndiour laa.
Imaam Ndiour bu Thiès.
Ñu ngi koy bëggee bu baax, macha Allah. Kooku aussi ak doomu Cheikh Mouride Samba Diallo.
Waaw, bu nekk Kaolack.
Ñooñu dañ leen war a ñaanal.
Waaw.
Vraiment taxawee nañ taxawaayu imam quoi.
Te ñoom yàgg nañ ko si nag.
Waaw, ñoo yàgg nañ si nag, mais nag.
Waaw, mais bii passé bii.
Lu jógee ci tàgg te naawul jaaxali mbokkam.
Waaw.
Ndax doomu Mouride Samba Diallo moom su melul noonu jaaxal ñi ay mbokkam. Vraiment il a été très.
Maanaam constant.
Waaw, xam nga nag dëgg moom, gis nga dëgg. Yàlla dëgg la bëgg te dëgg alalu Yàlla. Te je pense que wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk fa nga taxawoon. Boo fa taxawee sànq, dafa mel ni sama système bu ma envoyé benn vidéo Serigne Abdoulaye Sy Dabakh, yàlla na ko Yàlla yokk leeram, yàlla na ko Yàlla yërëm. Xam nga muy wax si di expliquer moom devoir am, li tax muy jug, lu tax muy wax, lu tax du bàyyi li mu doon wax. C'est-à-dire yooyu aussi c'est très important. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Sénégal dafa am lu wér loo xamante ni dafa leer, parce que dañuy wax te Yàlla rek a tax. Kenn mënu koo dindi. Muy lu ñu doon xeex, taxaw fi di ko xeex bien avant dara amul. Ñu xeex ko ak Abdoulaye Wade, jëli fi Abdoulaye, teg fi Macky Sall. Ñu xeex ko ak Abdoulaye ak Macky Sall, jëli fi Macky Sall, teg fi Pastef. Pastef jël ay engagement yoo xam ni dama koy répéter à chaque fois. Histoire politique, homme politique musul jël engagement yu mel nii. C'est que moi loolu il faut ñu koy expliquer waat mu lott ci nopp nit ñi, ñu di ko dégg, parce que olof day wax mu ne wax waxaat mu ne du bari wax. Mu ne aaju bu fajuwul la. Ñun tey bu ñu tollee fii ñu toll nii, taxaw di jàkkaarloog Pastef, di leen wax, di leen fàttaliwaat, indi ay rappel à l'ordre, di leen fàttaliwaat seen i engagement démb yi nga xam ne ñoom ñoo ko jëloon ci réew mi fii nii, ci wàllu diine, ci wàllu valeur, ci wàllu économie, ci wàllu souveraineté, parce que yooyu c'est très important te dafa leer, parce que yow ñun bu ñu demee ba yegg ci li fi nekkoon di fi nekkaat rek, mooy loolu c'est catastrophique laa la waxatuma laak yow mënoo fi sax tef li fi nekkoon, maintien li fi nekkoon. Xam nga lu tax? Parce que dañoo ñëw fekk fi loo xam dañ ne ñoom lii baaxul. Te loolu gàtt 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 gàtt, les Sénégalais parvenaient au moins, régime bi fi nekkoon parvenait à payer des salaires, parvenait à respecter les Sénégalais. Justice bi ñu doon xeex fii, ñëpp dañu doon wax naan ay procureur Bassirou Guèye def nañ ko nangam, procureur nangam def nañ ko nangam, Maham Diallo nangam, lu nekk dañ ko doon wax di attaquer justice sénégalaise bi. Tey bu ñu demee ba toll ci niveau bii nii, amul, c'est-à-dire fii leen rek moo fi nekk: nga xool Yàlla ci li ngay def, wala nga xool leneen. Nga xool Yàlla say communication, wala nga xool leneen. Nga xool sa digganteeg sa borom, xam ni àdduna du kër. Dara saxu fi. Kenn jaru fi dara. Ñi nga àndal ñoom ki amul kenn tey, amul kenn kenn ku mu wóor ni suba dina yeewu ci man mi lay commencé. Kon gisuñu lan moo jar nga gis lu dul dëgg, nga yàgg koo xeex, nga bëgg ci ne patt nopp ba noppi, ne ñi ci des ñëpp nañ ne patt noppi. Après nga ne da ngay am ay nit yu lay accompagner ci loolu, nga bëgg ñu noppiwaale ko, loolu mënul nekk. Mënul nekk. Coolee fi ne rek. Ousmane Sonko moo fi jëlee engagement, kenn maanaam kenn sexalu ko tàngal, kenn sexalu ko lem. Moo fi jëlee engagement ci lépp loo xam ne ñun ñu ngi ko doon xeex, benn homme politique nangu ko woon jël. Mu ñëw dugg suñu biir, dugg ñu ni duus, jaxasoog ñun, indi confiance ñun. Ndax nag dama lay benn affaire, njort bu rafet ak sa julit, mbokk julit wax la nga gëm ak mu wan la loolu dara nekku si de.
Déedéet.
Yaakaar rek lañ mën a am. Man ay sori yow, yaakaar rek lay am si yow.
Dëgg la.
Ba keroog muy gis contraire bi, li nga ma woon rek laa lay jàppee. Ousmane Sonko lu mu ñu wonoon rek lañ ko jàppee woon. Pare woon nag pour lépp pour Sénégal. Doon xeex pour lu nekk. Lu ñu dund la. Dañ ko gëm, dund ko, xeex ko, taxawu ko pour Sénégal changer. Mais Sénégal bu nekkee bu tollee fii, nit ñi gëm taxaw ci wàllu économie. Ah, nit ñi gëm taxaw souveraineté moom waxatuñ ko.
Souveraineté moom waxatuñ ko. Du lenn loo xam ne jéego la bu ñoom xam ñoom dox nañ ko. Muy nekk luy jëriñ Sénégal. Yematuñ ci loolu de. Xeexatuñu pour liggéey Sénégal, nekkatuñ ci activité buy jëmal liggéey Sénégal. Mais ñoom mun nekk xam nañu mënatuñu maintien sax li nga xam ne moom la fi Macky Sall bàyyi woon. Léegi seen pexe mooy ñu fexe ba maanaam jéem a toroxal ñi àndul ak ñoom. Ñu fexe ba bluff nit ñi, dugal ay genre polémique yoo xamante ni amul benn njëriñ pour réew mi. Nekk ci discussion, xëccoo, nekk ci defante ba pare boole ko coxor goo xam ni mar day taal yi. Coxor gi mar day taal yi, te man daf te loolu du man kese, amul ku mu wóorul ku nit ku am tuuti xol bu set ak tuuti lumière. Mu leer la ni amul lu soxor di gagné. Réew kenn du ko gouverner ci méchanceté.
Déedéet.
Réew kenn du ko gouverner ci ay fayanto, ay soxorante, ay defante. Réew ci yéene bu rafet lañ koy gouverner, ci xol bu ibbeeku, ci uuf ñëpp. Réew kenn du ko gouverner ci ay ci topp ay doomu aadama quoi, di am benn méchanceté boo xam ne jàpp ne yow da nga war a nekk ci ay vengeance. Loolu gouverner wul réew. Ana Nelson Mandela? Ana mu? Lan la fi Nelson Mandela dundul? Lan la Nelson Mandela dajul? Lan la Nelson Mandela déggul? Fan la Nelson Mandela jaarul? Te Sénégal fii mu jëm nii, bu nit ñi jugul jël seen responsabilité, jàkkaarloog autorité yi, waxtaan ak ñoom, expliquer leen ñu xam ne réew mi mënta doxee nii, Sénégal fan la jëm? Fan la jëm? Lii du jàmm ci réew de.
Mais ñëpp a jaaxle ci.
Waaw, moom laa lay wax.
Yoon bi ñu jël nii ñëpp a
Non, baaxul. Baaxul. Te gis nga, boo seetee, man dama koy wax à chaque fois, dama ko rappelé, ma ni début bi man dama leen wax, bi ñu dawalee 3 4 mois laa leen waxoon ne leen woo leen Sénégalais yi ci waxtaan. Boo leen dawalee 6 un an day trop tard. Boo leen ci tegee di gën a rakkaaju, di gën a dem, après mu nekk loo xam ne répercuté à seen kaw. Dama ne la début bi, dama ne la nag Sénégal réewu jàmm la. Réew bu am ñaan la. Ku ko bëgg a yàq yaa yàqu. Te yàqu weesuwul ay nit di dee nga nekk ci internet bi di leen ñaawal. Yàqu weesuwul ñuy jàpp Moussa Diakhaté ñaata la am?
60 yi teg na.
Mag bu am 60 et quelques ans. Amul lenn loo xam def na ko lu doy waar. Lan?
Dara.
Corriger protocole, expliquer protocole bi nangam ak nangam. Nga bëgg ci jàpp, jóg ko garde à vue, tëj ko, di jàpp di tëj, di jaabanteloo ay mag, di ja ay mag bu bijaaw. Bu tooñee amul kenn ku ànd si saaga wala loo xam du yoon. Bu tooñoon tey ñëpp mën nañ ne ah, Moussa Diakhaté vraiment li mu wax ni du yoon. Keroog ba mu waxee affaire yooyu, erreur yooyu mu def ci yonente bi nga xam ne jégalu na ko sax, ñëpp ko attaqué, ñun ñëpp dal si kawam. Mais dama ni tey bu fekkee ni dañ dem ba dañ jël pouvoir, yëkkati ko, teg ko ci loxo ay nit, jox leen gendarmerie, police, jox leen justice, jox leen lépp, ñoom ñu ñëw taxaw bëgg nekk di xeex ak ay mag, ay nit yoo xam ne amuñu benn doole. Nga xañ leen seen jàmm, xañ leen seen njaboot, xañ leen seen tabaski, privé leen seen liberté. Te tegoo ko fenn lu dul parce que yow da nga war a nekk ci jàmm rek. Te jàmm jooju nga xam ne yow bi ñu la koy xañ, ñëpp a jug jàkkaarloog yow ba ay bakkan fàddu si. Mais ban Sénégal lañ nekk? Ban Sénégal lañ ne? Ana kan mooy wax quoi? Dama lay fàttaliwaat rek tuuti rek, ma loo xam ne dama ko yàgg wax. Ana kan mooy toog rek? Man dama bëgg gars ñu déglu ma xool ko. Ana kan mooy toog mu wax te Yàlla tax? Ana kan mooy toog mu wax dëgg te Yàlla rek tax? Ana kan mooy nekk ci ñoom? Parce que duñ ne ma tamit sa ñaata député la Pastef am ci parlement bi? Ñaata conseil le président am?
Énormément.
Ñaata ministre ñoo ko topp? Ñaata militants yi, ñaata ñoo si jege Ousmane Sonko ak Diomaye? Mais duñu ne ma amu ci kenn ku am tuuti lumière ci xolam quoi. Mais lumière ci xolam, xam nga lumière lu koy may? Ma ak a yomb. Yàlla dafa ni booy dox ñëw si man, man damay daw ñëw si yow. Mu ne boo dawee ñëw si man, damay naaw fekk si la. Melal nu la neex, defal lu ne ci àdduna, boo jàppoo ba set guddi nga julli ñaar rakk nga jégalu Yàlla, Yàlla jégal na la. Soo ko jégaloo loo boo ko ne ko Yàlla man damaa bëgg rek nga teg ma si yoonu mbaax, billaahi Yàlla teg la si yoonu mbaax. Yoonu mbaax mooy lumière. Lumière boobu nit mënuñu, nit ñi, mais ñi mënuñu bon ñoom ñëpp quoi tamit. Ñoom mënuñu bon quoi. Ñoom mënuñu manifester méchanceté, di ko manifester ci internet bi, di ko manifester ci télé yi, di ko mais di ko manifester fépp quoi. Fépp foo xamante ni war nañ fa mën a am tuuti porox ndollo lumière bu ñu war a mën a jaar pour dimbali Sénégal la, mënuñu ko am, ñu bëgg ko manifester neen. Massa dama ni est-ce que lii mën na nekk? Est-ce que Sénégal mën na demee nii?
Non, non.
Est-ce que Sénégal te man li ma gën a contre ay nit yoo xam bu ñu jógee di wax rek day fekk ñoom dañoo am lu ñu doon ut, amuñu ko ba pare.
Mooy lan?
Après ñuy soog a taxaw jël position, taxaw di xeex.
Waaw, loolu nag moo gën.
Mais bokk na si li gën a, maanaam bokk na si li gën a tardel Sénégal. Kan mooy dimbali Ousmane Sonko ak Diomaye Faye mii? Kan moo leen ñuy dimbali wax leen dëgg ci pet boog bu fekkee ni mënuñu dégg ñuy wax ak ñoom? Kan mooy ni delloo si waat quoi ci xaqul yaqin, ci ñun ñu xam ne àdduna du kër. Xam ni dañoo jël ci réew mi ci loxo, dañoo jël réew moo xamante ni askan wi dañoo amoon yaakaar ci ñoom. Dafa ne Sénégal dafa nekk réewu yërmande. Sénégal dafa nekk réewu jubóole, réewu boole, réew boo xam. Mais lii Sénégal fi mu jëm nii, képp ku am tuuti ouvert, tuuti lumière.